Teewaay bi nag li ko waral bëri na, ndax bu dul dara ab taalibe murit moom bés bu mel nii da cee war a teew. Bu ko Yàlla mayee mu fekke ko. Kon tànk yi njëkk loolu la. Ba ca topp, Yàlla fekk Yàlla dogal ne sama digganteeg Cheikh Thioro Mbacké nekk diggante boo xam ne dafa weesu mbiri parti politique. Dafa nekk suma xarit, nekk sama nit. Ma fonk ko lool, mu fonk ma lool, ba tax tey lu mu jaroon rek bëgg naa bu gersoo gis ma. Waaw, loolu aussi waral tànk yi. Bi ci topp tam mooy ñëw barkeelu ci bés bi. Ndax bés bi gëm naa ne taalibe bu ko teewee bu ne, fësal ko, màggal ko, jëmmal ko, suñu borom dina la fay ci barke Cheikhul Khadim. Ndax bés bi dafa am lu rëy lu mu signifié ci yoonu murit, te ñun taalibe yi dañoo war di ko jëmmal, ndax loolu la ñu fi bàyyeel. Moo tax màggal yi ak événement yi ak fàttaliku yi, loolu dafa nekk lu am solo luy wane, buy jàngale yoon wi, fàttali bés yu màgg yi nga xam ne dañu war a di ko dundal, ndax loolu lañ fi bàyyeel te amuñ lu ko ëpp. Kon daal tànk yi loolu la. Tànku taalibe la, tànku kóllëre la, ak tànku feddale xaritoo koo xam ne bu ma sañoon muy bésu naqar yàlla na yéex wala bésu bégte, fu mu gersoo rek bëgg naa mu seen ma.
Waaw, dañoo gis ni kilifa yi fi teew yëpp rek, daanaka li nga wax ni koo si wax rek mën na sama digganteeg sëñ Cheikh Thioro. Daanaka sax boo jëloon genn kilifa, daanaka kilifa yi jaar yëpp loolu la ñu wax, muy seen digganteeg sëñ Cheikh Thioro di taxawaay bu am solo.
Waaw, xam nga nit ñi moom kenn moomu leen. Kenn moomu leen, te jamono ji xat na xat goo xam ne, surtout ñun ñi nga xam ne dañ ñoo dénk ay pàccu ci réew mi. Ku ne xam na ne suñ jot lu néew la. Bu ñu amee week-end, bàyyi njaboot gi, bàyyi lépp, ñëw teewal ko. Te nekkuma ci as cundung ñu bari def ko. Day firndeel rek ni puso la. Puso buy ñaw la. Sëñ Cheikh Thioro, fu coow amee, boo gëstoo gis ne ma nga ca suuf di rek lekk lijjanti. Boo yëgee, boo yëgul. Parti bi, ku ci sa bët xonq, ma nga ca suuf day def ba noppi. Yenn saa yi sax un mois après wala 2 mois ngay yëg la mu dox. Xam nga nit su melee noonu, te nit ñi nag kenn moomu leen. Kenn moomul seen làmmiñ. Kenn moomul seen tànk. Kenn moomul seen poche. Kuñ koy yéene rek, c'est parce que na nga leen nam leen def. Moo tax xamuñu nuñ koy def. Waaw, loolooy dëgg nag.
Lu am solo si wàllum garab yi nga xamante ni ñu ngi koy jëmbat fële sa Yoof, ba nga fa ñëwee ñu jëmbat garab yi ba pare, bokkoon na si kàddu yoo fa yëkkati woon, doon wax naan di corne nii sax, di yor ab oto di corne nii te corne woo dara, loi bi da koy tere. Bi ma ko waxee nag, ñu bari dañ ko doon weddi ni waxoo ko. Yaa ko waxoon di xanaa?
Waaw, maa ko waxoon kay. Maa ko waxoon de. Te wax ji la ma ca jublu mooy dëkkandoo dafa am solo. Nekk sa kër sax, yaakaar ne sa kër nga ne, nga jël sa bool di tëgg di tànqal ña ca des. Loolu du yëfi taalibe, du yëfi murit. Toog sa oto di corne corne yoo xamante ne yaa ngi déranger nit ñi ci li ngay corne jaru ko. Xam nga dëkkuwaay daf ci bokk, mooy bul si cigarette sax booy tux, fexeel ba bul xër kecc ki ci des. Yaa ngi corne mais xamoo ne ki ngay corne xëy na am na malade bu tëdd boo xam ne tey dal la soxla. Donc nit boo nekkee fenn, na nga góorgóorlu ba doo lor kenn ci li ngay xet, ci say jëf. Loolu dafa am solo. Tey boo tukki woon, bu ñi tukki te bëri na ci taalibe murid yi ñu xam yeneen dëkk yi, di nga génn ci dëkk bi dox soxla ba dégg, doo dégg ku corne. Doo ko dégg. Bu amee rek, c'est parce que am na lu tax. Loolu dafa bokk ci ni ñu war a dundee suñu dund. Suñu dund bu rafetee rek, bu neexee, ci ñëpp la dépendre. Waaw, bu dee foo dugg dégg coow, kenn ku nekk di def lu ko neex, ah, kenn du am jàmm ci dëkk bi, am déet? Waaw, maa ko waxoon de.
Waaw, loolu leer na. Moussa Balla Fofana moom it di ku am solo si gouvernement bi.
Gouvernement bii nga xamante ne mooy gouvernement bu président Bassirou Diomaye Faye, yaakaar naa ni Sénégalais yi gis nañ ñun ak ñoom nañu jaxasoo, ñun ñëpp dañoo ànd nekk benn. Koo mën a doon da ngay gis kilifa day taxaw ak gone, waxtaan ak moom, ñu fataw kaf, daal di fo, daal di ree, lépp leen ngir bëgg a jubbanti Sénégal. Si noonu lañ ko jubbante woo, mooy jaxasoo gi nga xamante ni gouvernement bu Sénégal jaxasoo nañ ko ak askan wi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan liñ leen dénk.